Ba léegi ñu jëlaat ci beneen xadis, an Abi Hurayrata radiallahu anhu, jële nanu ci Abi Hurayrata, Yàlla ngërmande Yàlla nekk ci moom, mu ni ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida xafiyat alxatia la tadurru illa saaxibuha. Mu ni bu fekkee ñaawteef nëbb nan ko, ñaawteef boobu du lor lu dul ki ko jëf rek. Jëf na ñaawteef mais nëbb na ko, loolu tane na. Loolu bu muy lor moom mi ko jëf rek lay lor. Wa ida zaharat, bu fekkee nag feeñ na, falam tugayyar daratil amma. Mu ne bu fekkee nag ñaawteef ba feeñ na te terewun ko, ñoon ñëpp lay lor. Ñaawteef ba feeñ na, ñi fa nekkoon mun ko tere, terewuñu ko, donc ñi ko jëf ak ñi ko fekkee ñoom ñëpp ñoo bokk ñaawteef booba. Mais nag bu fekk kenn rek ko def nëbb ko, loolu moo gën, booba moom rek lay lor. Mais nag bu ñu ko defee kenn waxu ci dara, ñëpp ànd ci, mel na ànd na ci, donc bu boobaa ñoom ñëpp ñoo bokk jëf jooja, te lor bu ci nekk ñoom ñëpp ñoo koy bokk. Hadis boobu rawahu at-Tabarani moo solo hadis boobu.